يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi nuyu mbokki jullit ñëpp. Seydi Habib, maa ngi lay ndokkeel ndax bii paa moom génne nga téere yi teg, macha Allah, kontaan naa. Kon yebal gi ma la yebal ci suratul Araf ak suratul Isra, macha Allah, gis naa ne góorgóorlu nga ci bu baax, yal na Yàlla yokk tabarkel. Aywa, mu mel ni yaa ngi may laaj 11 tur yi, waaye pour mu gën a yomb rek, 100,000 tur yi. Yenentu dafa wax ci hadis mu ne Yàlla am na 90 tur, 1000 tur. Yàlla am na 1000 tur. Inna lillahi alfan illa waxidan min al asmaai. Yàlla am na 1000 tur. Benn bi nag dafa nëbbu, 300, salaasumiya fi Tawraat wa salaasumiya fi injil wa salaasumiya fi zabur. Ba tey maa ngi lay delloo ci 340 page 340 suratul Ahraaf bi nga doon tijji. Li nga ma laaj du ñàkk bàyyi tontu la ko. Su ko defee mu des 100 tur, 90 yi mu ngi ci alxuraan, benn bi dafa nëbbu. Bàyyi ne yépp mu ngi ci alxuraan. Léegi nag kon demal Tawraat rek nga seeti 300 ya, injil nga seeti 300, zabur nga seeti 300 ya. 100 yi moom jàng nga ko sa làmmiñ, kon loolu du débat bi actuellement. Léegi nag adat bi nan la génnee la la bàyyi indil, nan lañ ko multiplier ba mat ba adat bi taxaw. Kon la la bàyyi jàngal foofu. Waaye dafa mel ni li tax ma ne la demal ci ñaari saar yooyu ba léegi déggoo ko. Xam naa boo mënee arrièreaat ci vidéo bi moo la ko laajeeloon dana baax trop, parce que maa ngi la wax ne la Cheikh Ibrahim wax na ca suratul Isra: wa haazihil asma baynan lakum anna xaqiqatan arbaat asma. Tur yi ci xaqiqa ñeent la, walaaqu zaahiru baatinu. Léegi nag demal ci alquran ca aaya ja suratul Hadid: huwal awalu muy benn, wala axir muy benn, wa zahir muy benn, wala baatin muy benn. Waaye aaya ja yemul foofu, daf ne wa huwa bi kulli shay'in alim. Kon foofu andiwu fa tur. Kon su ko defee li la bàyyi wax ne juróomeel bi amul tur ci lu feeñ ci bët ci nit ñi xam ko. Léegi nag kon wax na la ñeenti tur la. Bu la neexee nga ne mooy xayyu ak alim ak almurid alxaadir. Léegi nag foofu du jarul ñu ci werante. Léegi nag awalu, axiru, zahiru, baatinu, arbaat asma, muy ñeenti tur. Léegi nag awalu yow xam nga kan moo ko moom, axiru xam nga kan moo ko moom, zahiru xam nga kan moo ko moom. Léegi nañ taxaw ci baatin. Baatin mooy baay. Kon baay mooy ñeenteel bi, tolloog xadara ñeenteel. Léegi nag kon awalu xadara la, axiru xadara la, zahiru xadara la, baatinu xadara la, muy ñeenti xadara. Léegi nag bàyyi na la isa adaftaha ila xadarati jamil jami. Léegi nag soo leen laafee idaafa ci xadara bi boole mbooloo mi, allasi huwa alxadaratu lati laysa fiha ismun kaana xamsa xada, muy xadara boo xam ne amul tur. Xam nga xadara malakoot bi teg nañ fa baatin, xadara jabaroot bi teg nañ fa zahir, xadara laahoot bi teg nañ fa aaxir, xadara aahoot bi teg nañ fa awalu, mais xadara naasuut bi teguñ fa tur. Léegi nag kon su boobaa day nekk juróom. Léegi nag tur bi kon ñëwul, feeñul ci zahir, waaye feeñ na ci baatin. Moo tax mu ne la juróom la, xamsatu asma li kullin zahirin wa baatin. Kon léegi nag li tax ma yebal la fa mooy wan na ne Baay Ñas dafa feeñee malakoot, na malakoot am na xadara bu ne ci gannaawam, te maqaama la boo xam ne faaw tamit day am ku fa feeñ, comme ni Baay feeñee malakoot, Cheikh Tidiane feeñ jabaroot, yenent bi feeñ laahoot, Yàlla feeñ aahoot. Léegi nag yow li ngay weddi yëpp, Baay da koo saxal ne am na xadara bu ne ci gannaaw xadara ñeenteel, te yow nangu nga ne Baay moo moom xaqiqatu rabia. Léegi nag xadara juróomeel bi am na ku ko moom. Léegi nag kon maqaama juróomeel mu ngi ci kanam maqaama Baay mi, kon faaw am na keneen koo xam ne mooy feeñ gannaaw Baay. Te yow loolu ngay campagne depuis booba léegi, Waaye ndeysaan yaa ngi koy wax, bàyyi nga koy bind, yaa ngi koy gis di ko liir di ci jaar sa làmmañ de, te loolu ngay weddi, te li bàyyi samp yow loolu ngay weddi, parce que bàyyi samp na gannaaw xadara ñeenteel, am na xadara bum samp boo xam ne ma ngi ca gannaaw. Waaye noonu tamit nga continuer di ko liiraat di ko waxaat sa làmmañ, mooy bu fekkee ne mbir yi mat na 100, fa iza nazarna bi nisbati ila zahiriha wa batiniha wa tajalat fi lxadarat al xamsi. Gis nga de xadaraatu xamsi, pays juróomi pays yi. Léegi nag yaa ngi koy tudd sa làmmañ, dégg nga, bàyyi wane ne juróomi pays moo am. Léegi pays bi njëkk bi kan la, pays ñaareel bi kan la, pays ñetteel bi kan la, pays ñeenteel bi kan la, pays juróomeel bi kan la? Kon su fekkoon bàyyi dafa feeñ ci juróomeeli programme te jëli, kon duñu wax ne xadaraati juróom yi am na keneen ku fa am place, mais bàyyi dafa feeñ ci ñeenteelu xadara muy xadaratu malakut. Kon su ko defee li tax ñu yóbbu la foofu dafa mel ni da nga koo bàyyul xel. Ba tey boo loolu mooy suratul Israa 351. Nga ñëw ci suratul Araf ba tey, ma jaaraat ci ak yow, xaw nga ko sax laal waaye bàyyiwoo ko xel. May bëgg rek ngay bàyyi xel li ngay liir, parce que loolu tax ma ebale ci nas yi, ndax li ngay weddi yëpp nas yi da koo saxal moo tax. Aywa, maana dalika anna asla al asma, naka cosaani tur yi arbaa ñeent lañ. Huwa alxayu li anna xayaatallah tabaraka wa taala awul tajalin, dégg nga, mooy xayu, dégg nga, al alim al qadir al murid. Wa hadi al asma hiya nafsu asma, tur yi mooy, dégg nga, nafsu tur yi yan la, mu ne huwal awalu wala aqi wa zahir wal baatinu. Kon indi na la xadara yi am tur, mu des xadara bi amul tur, mooy woo bi kullu seen alim. Demal ci alquran ba tey. Léegi na alxayu tajala fil awal aw huwal awalu, xayu moo feeñ ci awalu wala moo tajali ci awal wala moom mooy awalu rek. Moo tax mu ne wa in chixta, bu la neexee nga ne nga wax tur yi, bu la neexee nga wax tur yi. Wala alim huwa al axir wal qadir huwa al batin wal murid huwa zahir. Dégg nga ba mu jeex. Asmaulaay kulluha arbaatu asma, mu ne cosaani tur yàlla yëpp ñeent la. Asma huwa al awwal wal aaxir zahir wa baatin. Wa in shi'ta qulta ala huwa al hayyu al alim al qadir al murid. Aywa, ida qulna inna lillahi arbaatu asma, bu ñu waxee ne yàlla am na ñeenti tur, waaye mu ne fa haada lii ci kanam ñeenti tur yi, awla axu zahir baatin, baatinu pii bi ne ci kanamam nii mooy maqaama jamul jami xaamisun, mooy juróomeel bi. Kon su ko defee yow li ngay weddi bàyyi da koo saxal mooy juróomeeli pays. Taalibe Baay yëpp nañ dem ci tafsiru Cheikh Ibrahim suratul Araf page 342, danañ fa fekk lii bàyyi wax ko muy juróomeel. Fa saara lahu xamsatu asma, léegi mu nekk juróomi tur. Léegi nag lim lay indil ci kanam mooy daf lay indil multiplier bi ñu indi ba mu mat 1000 tur, comme yeneen tu wax na ko ci hadis. Kon kooku loolu moom du débat bi. Léegi débat bi mooy xadara juróomeel am na wala amul, maqaama juróomeel am na wala amul, gannaaw bàyyi am na maqaamu ne ci kanam maqaama bàyyi mi wala amul, foofu la débat bi nekk. Aywa, laajoon naa la wasal abdu fanin, mais da nga koo cos rek jàll. Xam naa mooy li may wax toujours rek, naxasaale baaxut. Wasal abdu fanin, jaam bi, wasal abdu jaam bi, bàyyi na jaam bi. Léegi nag dafa jeex ci kum jeex, mu ne Moustapha ak Ahmad ak Muhammad ak kan ne ci gannaaw wax yee nga xam ne newoon na fi tax wax amut mu yàlla. Léegi nag su ko defee muy ñeent ak jaam bi jeex ci ñoom. Maa ngi lay dégg nga naan Moustapha bi mooy Moustapha wiya mooy sirru, loolu yëpp naxasaale rek la. Moustapha moom dañuy jeex ci moom, même bu dee sirru yi dañuy jeex ci moom. Kan la Ahmad boobu tamit mbóot la, ndax daa am ñu ko xam am ñu ko xamut, moom dañuy jeex ci moom, mooy Cheikh Tidiane. Muhammad moom it mbóot la, ndax du Muhammad ma ca Màkka, benn mbóot mu tudd aaxiru la. Ahmad di mbóot mu tudd zaahiru. Léegi nag Moustapha di mbóot mu tudd baatinu, waraal aqaay di mbóot mu tudd awalu. Léegi nag jaam bi nga xam ne moo jeex ci ñeent yi mooy jaam bi nga xamee ne moo uutu ñeent yi, mooy borom maqaamu jamu jami bi nga xam ne ñeent ñëpp ci moom lañu wàcc. Moom laa la misaal ne la Kawsara boo fa demee benn espace la boo xam ne ñeenti njari ndox yi ñoo fa jaxasoo, soow, sàngara, lem ak ndox. Loolu tax boo yeggee foofu ni nga doon zirigee ndox ak soow mu nekk bàyyi muy yenentu ak Cheikh Tidiane, noonu ngay zirigee ñeenti ndox yi mu nekk di Kawsara di Mawlana Cheikhul Xayri. Loolu lañ la waxoon te loolu ba léegi mën a ko indi lu ko dindi. Beneen bi yebaloon naa la ci ay bayti Ibou Diouf, mais ñëwoo ci moom, mosalaa la beneen bayt rek. Ibrahima Diouf nee na bàyyi jëmmam ji paase na jëmmi xutb, waxal ñu ko doon Cheikhu Tijaan nga ñu xiidoo. Moo tax bàyyi wanul ñu boppam, Cheikh Tijaan la ñu wan, parce que mooy mësaru Cheikhu Tijaan. Kon ki feeñ ci moom mooy Cheikhu Tijaan. Bàyyi moom bu beneen mësaram feeñee ci lay soog a feeñ moom bàyyi fa ma la naa bi fit yaani sidqin yasjuduna li mësër yi, nga xam ne jeunesse bu dëggu ñooy su jotal mësër boobu nga xam ne mooy mësaru Cheikh Ibrahim, nga xam ne mu ngi ci kanam Cheikh Ibrahim, nga xam ne bàyyi moo feeñ ci moom. Léegi nag kon Cheikhu Tijaan la ñu bàyyi wan, wanuñu boppam. Kon bàyyi ma nga ca kanam muy benn. Beneen bi ci tegu, wanoon naa la tamit waxo Ibrahima Diouf wax na ba tey ne am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko, am na lu mu leen nëbbu. Lam leen nëbbu la ne ci biiram nag mooy yenent bi wàcc biir néeg baay. Ibrahima Diouf ne jëriñ bu mag bi mboon moomu ànd ak ba wàcc néeg baay jaswaa na nga xam ne mooy jaswaa taalee baay tarbiyaat yépp moo leen di jaswaa, te képp kuñ jaswaatul bokkoo ci baay, te yenentu moo lay jaswaat. Moo tax baay ne jaaltu ko yaa xayral anaami safira wa kulla zamanin qad araka mujira. Tax kon baay wax ne Cheikhu Tijaan yenent bi moo feeñ ci moom, moo tax masaru yenent bi la tazaara fiihil jëddu. Cheikhu Tijaan maama mu yenent bi moo feeñ ci moom. Moo tax képp koo xam ne ànd nga ak Cheikhu Tijaan, dégg nga, ci zaahir nga ànd ak moom, mais ci baatin yenent bi nga àndal, ndax baatin yenent moo feeñ ci Cheikhu Tijaan. Yenent bi it yàlla moo feeñ ci moom. Wal jaddu masanu li rabbi ilaa yaar si ni'mal walaawu. Moo tax képp ku ànd ak yenent bi, suura bi nga ànd ak rek, waaye baatin bi feeñ, baatin bi daw ci moom mooy baatinu yàlla. Moo tax bàyyi ne yenent bi salaay salaama Omar sax xamul ci moom lu du suuraam, ndax baatinam feeñut foofu, baatinam nga feeñ Cheikhu Tijaan yi, ndax kooku mooy masaram. Bàyyi it baatinu Cheikhu Tijaan moo feeñ ci moom. Moo tax moo waxoon la ko ci wëy yi paase fatabada ma xaqat, wax naa la ci wëy yu bari, waaye ma jëlaat ci benn rek. Li anna masaru faydal xaatimi Medina mooy masaru, mooy feeñuwaayu faydu Cheikhu Tijaan bi. Faydu Cheikhu Tijaan moo feeñ ci baay, dégg nga, waaye faydu baay moom feeñagul, mayu baay bi feeñagul. Moo tax baay ñu laaj ko sa ñëw bi nu mel, mu nekk anni dayfun ataa inda qawmin bi sunduqin muxlaq wartaxala ma sunduqam yaftax. Dama mel ni gan wu ñëw ci aw nit indi walis muñ tëj dem continuer, wartaxala mu def laxas dem maa sunduq yi ànd ak walisam ba walam yaftax te tëjiw ko. Léegi nag dem bi uuteeg del si bee jaaxal foo di soodaan mool bu mag bi tàmm ngay mbaal. Kon dem na waaye day ñëwaat, waaye nag comme yow bu ñëwaatee xàmmee ko, loolu rek mooy sa problème. Loolu nag day aju ci ne rek bokkoo ci rijaal yi. Rubama shahadal amina rijaalun kulla aani min duni ma askaali, loolu la bàyyi wax. Rijaal yi jamono bu nekk danañ gis yonent bi ci lu dulante. Yow nag sa problème mooy dangaa bokk ci rijaal yi, moo tax gisoo yonent bi. Ak képp koo xam ne yaag moom yéen a bokk benn idéologie, foofu ngeen toll. Comme di ngeen rijaal nag, c'est normal xadara juróomeel gisa borom feeñ te du ngeen ko gis, loolu moom c'est normal parce que du ngeen rijaal. Kon maa ngi ñaan yàlla ngeen bokk ci rijaal yi. Aywa, beneen bi mooy tegaloon naa la benn waxu baay boo xam ne boo seetee sama waxtaan bi paas sax ki doon monte na ko. Waaleykum bi musaahabati man yéen hëdu axwaalakum, nga xam ne foofu loolu boo ko firee rek sa taalibe yi ñoom dañuy xam ne ñoom ndeke ànd gi ñu ànd yow sax warut, ndax yow danga leen di wax yàlla ak yonent bi ak ñaari mësërëm yi, bàyyi benn bi, benn bi xamoo ko, danga ko weddi, da nga ne amut. Te yonent bi dafa am ay mazaahir. Lu tax? Parce que moom mooy séddale, yàlla di joxe. Kon faaw mu am ñu ko représenté. Ñi ko représenté nag, kenn ki njëkk mooy Cheikhu Tidiane, mooy fardul awal bi. Beneen bi mooy Cheikh Ibrahim, mu des beneen muy mazaahiru yonent bi. Mazhar nag mooy asuura allati yabdu fiha shay'un, mooy suura boo xam dafa am lu feeñ ci moom. Yonent bi masaram bu njëkk muy Cheikhu Tidiane, tariqa moo feeñ ci moom. Masaru ñaare muy Cheikh Ibrahim, xaqiqa moo feeñ ci moom. Masaru ñetteel muy Mawlana Cheikhul Xayri, maarifa moo feeñ ci moom. Kooku dañ ci ñëw pour gën a yaatal. Léegi nag ñetti masaayir yooyu nga xam ne benn bi mooy Cheikhu Tidiane, benn bi mooy Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim, Ibou Diouf ne ko yaay fardu saani bi, mu des fardu saalis. Dégg nga, bàyyi ne fa man la naa bi firiyaal si yasudun li masari, fan laay jëlee ñu sujoota sama masar bi. Dégg nga, xam ne masaru baay bi yow tey yaa ngi taxaw di ko weddi. Dëggal nga masaru Cheikhu Tidiane bi nga xam ne mooy baay, waaye weddi nga masaru baay bi.
Loolu nag moom sa affaire la ak ko mboolem ku la gëm. Waaye nag Baye wax na ne ki ñu war a ànd ak mooy ku ñu koo xam ne waxam dañuy tegtal Yàlla, buural suñu xaal, waxal tegtal, waxam tegtal ñu Yàlla, ak ñu topp yenentu bi ak ay mazaahiram. Kooku moom ñëwoo ci. Lu tax ñëwoo ci nag jaaxal na ma, waxoon naa la nga ñëw ci. Léegi nag mazaahiram yi dañ leen di topp. Mazaahiram yi Cheikhu Tiyaan mooy premier bi, Cheikh Ibrahim mooy deuxième bi, troisième bi kan la? Troisième bi kan la? Am na moom léegi lu ñu weranteetu te ndax bàyyi ko wax, soo ko weddee bàyyi nga weddi, te mënoo musa ko waane ba mu nekk lu ñuy weddi. Waaw, ndax ñun gëmuñ la bàyyi lañ gëm, taalibe bàyyi tamit gëmuñ la bàyyi lañ gëm. Te lii wéral na yow dangaa war a am taalibe mooy nga wax leen ñu topp yenent bi ak ay mazahiram. Waaw, kon su ko defee loolu waxoon naa la nga ñëw si, waaye ñëwoo ci. Boo demee ci li nga xam ne mooy Jawaahiru Rasaa'il ci ziyaada bi, page 9, 10, yéen taalibe bàyyi na ngeen ci dem ziyaadatu Jawaahir. Laaj nañ bàyyi ay question yu ñu ko doon laaj ba ñëw ci question ñeenteelu question, laaj nañ ko abdal awtaat. Bàyyi ba muy tontu daf ne fal jawaabu anna al awliyaa warasatul anbiyaa wa kullu waliyin ala qadami nabiyin wal awliya anbiyaa ma arafa minhum aqal mimma lam yaarif bal julluhum la yaarifuhum ila allah wa man nasamahu fi silkihim wa kazalika al awliya. Kon ñu ñëw ci awliya. Wa amama sa'alta, li nga xamee ne moom nga laaj, fa ulaayika muy awtaat abdal, fa ulaayika humul muabbaru anhu bi awliyaai il adadi wa rijaalil xaybi. Ñoom la ñuy waxee tuddee awliya wal adad, ñoom la ñu tuddee ba tey rijaalul xaybi. Xam naa tur boobu moo gën a siiw ndax jame rijaalil xaybi taxta qadaa yi waxum al xutbu. Rijaalu xaybu yii xutbu bi ci ñoom la bokk. Xutbu boobu nag ba mu nekkee di bàyyi moo tax moo wax ne ñoom ñëpp ñu ngi sama roon at. Kon bàyyi xutbu la moom kenn waru ko wax, ndax da nga naan xutbu la waaye am na xaqiiqa, débat bi jeex. Wa huwa moom xutbu bi waarisu nabi moo donn yenentu bi. Kon yenentu bi dañ koy donn, waaye ndax buñ ko donnoo nubuwaam gi lañuy maqaamaam bi muy nubuwa la ñuy donn? Déedéet, duñ donn loolu. Looloo tax bàyyi donn na yenentu waaye donn nubuwaam gi, Cheikh Tijaan donn na yenentu waaye donn nubuwaam gi. Kon lan la donn ci yenentu? Loolu lañu war a seet. Suñ ne bàyyi dañ koy donn li donnuñ xilaafaam gi, déedéet. Looloo tax nag seen ñàkk dégg ci Yàlla mu leen indi problème bi yëpp, da ngeen xamul lan lañ war a doon, loolu rek mooy seen problème. Moo tax ngeen di firee dañuy nangu maqaam bàyyi, kenn nangu ko, xilaaf ak bàyyi gi kenn du ko donn. Loolu même bu ko misri waxutoon sax loolu moo wér, kenn du ko donn, parce que bàyyi doon na yonent bi, doon wil nubuwa gi, doon na Cheikh Tijaan te doonu wilaay. Kon il faut ngeen xàmmee lan la ñuy donn, il faut ngeen xàmmee ko. Mbóot mi yenentu yenu, dégg nga, jëmm ji nga xam ne moo ko yenu moo doon yenentu bi ci enu mbóot mi. Kum doon it jëmmi yenentu bi la doon ci enu mbóotam bi. Waaye jëmm jooj doon ko nag mën naa am xaqiiqa bu ko Yàlla jagleel, comme ni Yàlla jagleelee bàyyi xilaafa, jagleel Cheikh Tijaan wilaaya, jagleel yenentu bi nuboo. Kon loolu tamit ñu bàyyi xel, kii moo doon yenentu bi. Aywa, kon suñ ne moo doon yonent bi, beneen waaye taxaw fee ne yonent bi, kon da ngeen bëgg wax ne maqaamaam dañ koy nangu, dañuy xam ne dof la rek, parce que xamuñ li ñuy doon. Lii rek mooy seen problème. Léegi nag wala awtaat, awtaat yi ñeent lañ ñuñ donn, waxum warasatul xulafa al arba, ñoo doon ñeent xalifa yi, Abubakar, Omar, Usmaan, Ali. Léegi kon mbóot mañ yenu woon, mbóot moomu lañ yenu ñoom ñii. Wala abdaal warasatu as sitta al baqiya, abdaal yi nag ñoo doon juróom benn ya desoon, Tala, Zubayr, Saadu, Saïd, Abdurahman ibn Abu Ubayda ibn Jarrah bam jeex. Wa talaatu wa Zubayr, Saadu suma Saidan amiran wa ibn Awf zikru asrim wa nuqaba wa hum warasatul arbaina yawma aslama Omar. Kooku ñoo doon 40 yooyu, seen mbóot ya lañ yenu. Ay wa nujaba bi manzilati ahlil badar, nujaba yi ñoom ñoo doon waa Badar. Lim boobu ñoom lañ tuddee 313, ñoom lañ tuddee nujaba. Wa baadum am na ñeneen ñoo xam ne rijaalun saalihun, góor ñu baax lañ ñoo xam ne dégg nga, laa yaarifu adadum ilallah, kenn xamul seen lim lu du Yàlla. Wala yaadimuuna illa ida arada allahu i'daama dunya. Gis nga groupe bii nii la ko dalee ci xutbu bi ba ci rijaalu saalihun, du ñàkk ci kaw suuf lu du Yàlla bëgg a tukkal àddina bi. Loolu mu ngi ci page 9, nga dem ci page 10 ñoo jàkkaarloo. Ci tënk rek, wa man maata min adadihim yaxlifuhu axar min al adad. Lim bii ñu la wax, képp ku ci dee Yàlla daf lay uutal ci beneen lim ba ca topp, lay jël kenn mu remplacer la. Bi maanaa isaa maatal xutbu abdalahu llaahu min bi xiyaaril arbaa. Bu xutbu bi dee, xutbu bi mooy ki doon yonent mooy bàyyi, buy dee rek 75, Yàlla jël ci quatre personnes yi nga xam ne ñoo taxoon taxawaayu xulafa arbaa di awtaat, jël ca kenn, dégg nga, moo tax mu bi xiyaaril arbaa aw waaxidul arbaa, ci tànnuk ñeent yi wala kenn ci ñeent yi mu jël ko, léegi nga def ko muy xutbu fardu jaame, comme ni ko bàyyi nekkoon mu nekk mbóot mu bàyyi yenoon mu yenu ko, nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Moo tax pour nga xam ñeent ñooñu ñan la, ki ci utu bàyyi rek moom mooy ki nga moom da nga xam ne moom ci awtaar yi la bokkoon, dégg nga, moom la Yàlla def muy xalifaam ci kaw suuf. Léegi nag kon su ko defee mbir mi noonu la tëddee. Léegi nag bu xutbu bi dee, buy dee rek 75 rek mu jël keneen wekk ci moom mbootu bàyyi mu yenu ko. Moo tax bàyyi waxoon isan sarafal waaru na an def ni jussati. Lan moo ko waxoon ci bàyyi mooy siru bi mu yenu, moo ne bu robkati robee jëmm ji ma yenu, suura bi ma yenu, buñ ko robee man siru bi baqiitu bihi, ma des ci kenn ci ñeent yooyu ci awtaar yi, ma des ci moom, kooku mooy Ahmad ahyaa may dundul yow mi liqaay, dégg nga, ba bésab dajee ba. Kon su ko defee kenn kooku taxaw nekk di xalifa Baay 75. Yaa ngi may laaj ñeneen ñi oote, ñeneen ñi oote, man jommalu ma, yow la jommal, parce que jamono Baay am na ñu oote woon te jommalu la yow. Kon nag loolu moom aada la, jamono yonent bi am na ñu oote woon, loolu du problème. Waaye kii oote ne maa doonu Baay mu wér moom bu Baay di dee rek lay oote. Ñeneen ñi nga wax ñëpp ay 15 ans 20 ans la ñëw, te ku ci ne sa palmarès sa ndaw dafa yàqu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono bu ne moom rek mooy nekk xalifa Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xat taaba bat ano maxtamaat duna départ tàmbali maam dafay tee mu jëm tee. Te ñeneen ñooñ ngay wax yépp ci réer lañ njëkk, ci ay maxjoobiyatu, ci ñàkk xam, ñii sax nekkoon nañ tariqa bu tariqa tijaan. Kon loolu yow lay sonal, waaye man sonalu ma. Kon su ko defee bu xutba bi dee, Yàlla jël si ñeent ñi kenn, mu des ñett. Léegi nag kon ñeent yi manqué na, ñu jël si juróom benn yi kenn mu mottali ko. Léegi juróom benn yi juróom a ca des, ñu jël si, dégg nga, 40 yi kenn mottali ko. 40 yi 39 moo fa des, ñu jël si 313 yi kenn mottali ko. 313 mu des 312, ñu jël si rijaalu saaliine kenn nome. Daayiratul fadli kuñ fa nome war ngay sant Yàlla, yow lañ tijjil kantul asam. Kooku ma nga ca ziyaadatu jawaahir, maa ngi la fay yebal di ci yebal taalibe Baay. Ba tey waxoon naa la nga firil taalibe Baay comme da nga ne yaay leeral lan mooy faydu, parce que soo firiwoon luy faydu da nga xam ne Baay indiwul xam Yàlla, fatu leen di. Waaye maa ngi lay dimbale, waxoon naa la soo ko waxul ma wax ko. Maa ngi lay dimbale boo demee ci Jawaahirul Maani bi Cheikh Tidiane di firi maawul xëy bi, ñu ko laajee lan mooy maawul xëy bi, tataar bi maayil xëy bi, nga xam ne Ibou Diouf wax ne baaxul maayul xëy bi, ku fa sangu sa der weex tàll, maawul xëy boobu, dégg nga, nga xam ne Ibrahima Diouf nee na bàyyi sangee nga ñu maawul xëy bi, baxarul maawul xëy bi. Maawul xëy bi googu nag nga xam ne moom la ñu bàyyi sangee mooy faydu bii nga xam ne moom la bàyyi indi. Ñun waxuñ ne keneen moom la indi ku dul bàyyi, déedéet, waxuñ ko de. Waaye faydu bi ngay firi nit ñi xam ne faydu bi du xam Yàlla, buntu xam Yàlla la. Léegi nag buntu xam Yàlla bàyyi moo ko indi, waaye bàyyi indiwu xam Yàlla, loolu man maa ko wax. Moo tax moo ne falaa aarifun ilaa bi baabiya, kenn du xam Yàlla du taxaw sama buntu. Kon bàyyi waxut ilaa biya, ilaa bi baabiya la wax. Bàyyi nag mooy buntu Seexu Tijaan. Kan mooy buntam? Buntam boobu nag moo mu neex la ak mu naqadi la, ci moom la ñu xamee Yàlla. Bàyyi wax na ko falaa aarifun ilaa bi baabiya waaqifun udiru usxeel xawma turan bi faydati. Moom nag mooy windeel kaas yi, moom bàyyi di nàndale gaa yi yëpp ci faydoom bi. Faydoom mooy fatu, waaye nag buntam bi nag ci lañuy, kon ci bàyyi la ñuy jaar dem ci waa ji. Buntam bi nag kooku mooy ki nga xamee ne mooy yor maarifatu, ku am maarifatu boobu nekk aarif. Ba tey boo demee Jawaahiru Rasaa'il xaaj bu njëkk bi 55, bàyyi wax na ne aja aljana taxta aqdaami ummaat wa iyaakum wa laanatu alayhima wa fil hadis laana allahu man laana alwaliday wa ma hadha kull. Ajana mu ngi ci ron dëggu ndey yi, maa ngi leen di moytuloo rëbbug ñaari waayjur. Yàlla wax na, yonent wax na ci hadis, Yàlla na Yàlla rëbbu na kuy ñaari waajuram rëbbu. Ànd ak lii yëpp fa yajibu war na alal muridi ci taalibe bi, képp ku ne taalibe baay nga, te yow xam naa taalibe baay nga to, kon lii dalaa war. A safaru mooy nga tukki, kon tukkil foo jëm, ilaa man huwa kaamil asri, dem ci ki nga xam ne mooy kaamil asri. Boo fa demee yow Abim Njaay, loo fay wuti? Man ba yow man Abim Njaay bàyyi su ma demee lu may uti? Bàyyi na la boo demee lil àq si anu nga jàpp ci kaamil asri bi, kon amagoo jàppuwaay. Wata addu bi bay na yaday, nga yaru ci yarinam, kon comme boog jokkoo ci moom xamoo ko, kon yaru yar bi ngay yaru ak ki lay yar du kookoo la war a yar. Wata akidil uhud, nga feddali ci moom ay kóllëre. Jàng nga al uhud mooy jamu ay kóllëre. Yan kóllëre ngay feddale ak pourquoi feddali? Feddali buñ ko waxee mooy kóllëre gu amoon ba pare. Kóllëre gan nga amoon ak ñan nga amoon ak kóllëre? Mu ne al muhammadiya, amoon ngaa kóllëre yenentu mi nga xam ne moo indi, dégg nga, Li nga xam ne mooy sharia. Amoon nga kóllëre ak Seydi Ahmad Tidiane mi nga xam ne moo di tariqa, amoon nga kóllëre ak Baye men Baye mii nga xam ne maa la yebal, am nga kóllëre ak man. Léegi nag am na kaamil asri bu ne ci kanam boo xam ne boo demee rek naan ko maa ngi feddale sama kóllëre rek yenentu ci yow, maa ngi feddale sama kóllëre rek Cheikh Tidiane ci yow, maa ngi feddale sama kóllëre rek Baye ci yow. Su fekkoon Baye boppam la ci jublu danaan yenentu ak Cheikh Tidiane, ñu naa isaara boppam lay isaara, waaye daf la tuddal ñett na la tukki nga dem seeti kaamil asri, boo demee nga feddale ak moom kóllëre yi nga amoon ak ñii. Kon Baye wax na ne am na ku nekk ci kanam, wa in xaalafa waaye day fi zalik, donte sa ñaari way juri bañ nañ. Léegi nag mu indi wax joo xam ne siru sëqati, dégg nga, moo ko wax. Siru sëqati dafa yónni imaam Junayd yi, daf ko yónni waajuram yónni ko. Léegi nag mu njëkkee la ko sëriñam yónni te waajuram a njëkk yónni, mujjee waajuram. Léegi nag ñu laaj ko ne ko pourquoi nga def lii? Mu ne sëriñ bi mooy waajur ruuxaan bi, li anna cheikh walid ruuxaan yurabbil murid wa yuraqi xatta yaruddahu ila aslihi wa yaqul lahu anta wa rabbika. Sëriñ mooy waajur ruuxu bi, mooy yar taalibe bi, yéegal ko ba delloo ko cosaanam, ne ko yaa ngi nii, sa borom a ngi nii, yow lii amagoo ko, yow moom ba juppee Yàlla bi da nga ñàkk. Te sa taalibe yi loolu ngeen defee, da nga ànd ba juppee Yàlla bi ñàkk. Loolu bàyyi moo ko fendi, ànd ak yow ba juppee Yàlla bi ñàkk. Léegi nag xalifa Yàlla bii nekk ci gannaaw bàyyi, kooku mooy jaswaat gaa yi. Su la jaswaatee ne day ànd yow ba ne la yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Loolu xalifa Yàlla bi moo koy def, te yow loolu mënoo ko defal sa taalibe yi, defoo ko, mënoo ko defal sa taalibe yi. Kon foofu la problème bi ne, yow mënoo présenté sa taalibe yi Yàlla, da ngay dem ba juppee Yàlla bi nga ñàkk ñu ñàkk. Léegi nag kon su boobaa dikk nga waaye dikkoo, wa dukkatil jibaalu isnaajaytu wa jitu wane ni maa jixtuhu, dikk nga waaye dikkoo. Kon su ko defee lii bàyyee ko wax, demal nga weddi ji ko. Aywa, naka noonu al xaqiqatu Muhammad la xalifatan fil wujudi, kooku mu ngi ci page 92 ci jawaayu rasaay, page 92. Demal foofu nga firil mbokk yi waxu baay boobu. Baay nee na jamono bu ne xaqiqatu Muhammad day am xalifa, xalifa boobu mooy xalifa Yàlla. Jamono ñu ngi ci jamono baay jeex na, 75 la jeex. Léegi nag lu tax may la 75 la jeex? Cheikh Tidiane moo ne jamono mu ngi tàmbalee fi nga juddoo, fi nga feeñee ba fi nga ñàkkee. Wa zaman allati huwa si taxtas bi zaat min awali burosiha ila waqti in idamia, ba nga feeñee ba ba ngay ñàkk. Bàyyi nag jamono 75 la jeex, feeg yaa ngi fi ne àdduna tukki. Loolu Ibou Diouf wax, feeg bara maa ngi nekk ci kaw suuf, dun bi ñaari tabax duñ tàqo. Bàyyi neetul ci kaw suuf, neetul ci àdduna bi. Léegi nag lu tax mu wax loolu mooy yenentu moo wax ne laa taqumu saa wa fi insaanu kaamil, bés bu ñu taxaw fekk insaanu kaamil mu ngi fi. Te bàyyi comme mooy insaanu kaamil, kon fekk mu ngi fi ne àdduna tukki. Bàyyi neewatu fi, àdduna bi tukki, kon insaanu kaamil mu ngi fi. Kan la? Yow xamoo ko, kon da ngaa gëlëm, bokkoo ci rijaal yi. Soo bokkoon ci rijaal yi rek xam ko. Kon foofin nga dem fa nga firi ko gaa yi. Déparel nag ca laaj ba, halil mashayiq yatawasatuuna fi kulli maa yajri laahu ala talaamisatim min al ulumi wa maarifati anwaai sanaati. Te bu ko mës-mësal, na nga ko firi benn par benn, pièce par pièce. Soo koy firi rek, boo àggee ba ca mataanaay ndaw rek nga yem fa. Su boobaa sa taalibe yi da nga leen leeralal ak taalibe Baay ne leen man kat li may weddi mooy waxu Baay laay weddi, ñii li ñuy dëggal mooy waxu Baay li ñuy dëggal. Amma li nga wax ne sëñ Daara Ousmane Ndiaye nee na xaw ma kan moo nett ne Baay wax na ne bu deewutoon rek guddi gu mu dee, bu deewutoon xaw ma bés mu dee, bu ñu xëyee damay simmeeku jox ko le mu ne sama sëriñ. Loolu amul ci nguur ak Yàlla gi. Ki ko wax dafa juum. Dañu wax ne Baay dafa wax ne maqaam mu ma fanaanaan moom sëñ Daara Ousmane Ndiaye bu xëyee dana ci yendu, te loolu Baay moo ko defal ndax moo koy tëbbu, waaye newut fi woon di dund pour fuqati maqaam Baay. Xalifa Yàlla kenn du fuqati maqaamaam. Léegi ki ko war a uru sax day xaar mu dee mu soog a oote, kooku moom wérut, daayif la. Loolu hadis bu daayif la, na nga ko bàyyi xel. Ki ko nettali xamewu ko ni untu xamul luy xalifa Yàlla, moo tax Baay du waxee noonu. Amma li nga wax nag, islam mooy yenentu, imaan mooy Cheikh Tidiane, ihsaan mooy Baay, nga ne am na ñuy wax ihsaanu ihsaan. Waaw, man du ma wax loolu, damay wax ne diine mooy Cheikhul Xayri, islam mooy yenentu, imaan mooy Cheikh Tidiane, ihsaan mooy Baay, comme ni ngeen ko faral di waxee. Mu mel ni ñett yi jox ngeen ko ñett, mu des diina. Su boobaa diina boobu kan moo ko feeñee? Diina nag Yàllaa ko moom, dégg nga, diina Yàlla ji, islam islaamu Yàlla la, imaan imaanu Yàlla, ihsaan ihsaanu Yàlla. Waaye ku feeñee islaamam ngeen ne yenentu, ku feeñee imaanam ngeen ne Cheikh Tidiane, ku feeñee ihsaanam ngeen ne Baay. Donte loolu taalibe ñoo ko rëddee noonu, waaye Baay sax wax na ne pay Cheikh Tidiane mooy maqaam islam, pay yenentu, pay rasul mooy maqaam imaan, pay Allah mooy maqaam ihsaan. Waaye nag diina moom kan la? Diina moo des. Comme da ngay laajte lu des, diina des. Diina ki ko feeñee mooy Mawlana Cheikhul Xayri, dégg nga, diina mooy jiitaloon ñetti maqaama ñëw Gaa yi def wàccaat ci moom. Aywa, wax ngeen ne Muhammadul Misri yéen a ngi ko bëgg a tuumaal di wax ne dafa wax ne bàyyi duñ ko doon, wane ne Muhammadul Misri ñun ci moom lay askanoo te ñu ngi weddi waxam. Ah, dangaa juum, ñun weddiwuñ Muhammadul Misri. Li nga bëgg a wax loo Muhammadul Misri it ba Muhammadul Misri waxu ko. Il faut que ngeen di dem tamit maanaam di seet wax ji bu ne lan moo sabab wax ja, loolu dafay baax. Muhammadul Misri dañ ko laaj lan mooy farq baynal xalifa wala xutbu, mu wane ne xutbaaniyatu martabatun tatawaarasu al aqtaabu waahidan ba'da waahid wa kama annaha tatanazalu min shaxsin li axiri wa kazalika tantaqilu min daairatin li daaira. Xutbaaniya martaba la boo xam ne xutb yi dañ koy donante kenn par gannaaw kenn. Taxawal foofu, loolu moo dëppoog li Baye wax wa amal xutbaaniya fal aqtaab kasir wal farduwaay fi kulli zaman. Ci lettre bi ñu koy laajee xutbu, mu ne xutbaaniya xutbu yi bëri nañ, waaye zaman bu nekk dana am fardu jaamio. Te gis nga ibu yu diwee bàyyi naan ko fardu jaamio bi doo maas, xutbu zaman ñëw na soolaa, loolu yëpp dégg nga ko. Kon Misri dafa saxal ne xutbu xutbaaniyat dañ koy donante, ku fi jógee bu fi waa ji nekkee, bu fi jógee keneen mooy nekk, bu fi jógee keneen mooy nekk, waaxidan baada waaxid, day bay ko ci saxsu dem ci saxsu, dégg nga, day tuxoo jëm ci saxsu dem ci saxsu, dafay wàcc jóge ci jëmmu dem ci beneen jëmmu, suura jëm ci beneen suura, tuxoo ci daayira jëm ci beneen daayira. Daayira bu mu ne xutb yi dañ fay daw, bu daayira ba tëjee beneen daayira ubbee, xutb yi dafa daw extra ba mu jeex. Xilaafa nag dégg nga xam ne moom lañ ko laaj, mu ne kon nga gis ne kon bàyyi xutbu la ci jamonoom, waaye en même temps it xutbu la boo xam ne dafa am xaqiqa, xaqiqaam nag moo tudd xilaafa. Comme ni nga xamee ne Cheikhu Tiyaan xutbu la mais dafa am xaqiqaam moo tudd wilaaya. Bàyyi yonentu noonu xutbu la mais dafa am xaqiqaam moo tudd nubuwa. Nga xam ne ku ci ne xaq am nga xaqiqa ba pare, waaye nekk nga xutbu, am nga zaman. Léegi nag xutbu tamit mooy am zaman, moo tax nga dégg ñu ne xutbu zaman, Cheikh Tiyaan am zaman. Minu an kaana malikul xalqi turran xaafiran ahla asrihi za namaahu. Nga xam ne am na zaman, zaman rasulullah xayru zaman, kooku xutbu la waaye am na xaqiqa. Xutbu nag mooy am zaman, xaqiqa moom newoon na fi te zaman amul, makaan amul. Waaye itamit boo ñëwee Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim xutbu la, moo tax mu waxoon la jamiu rijaali xaybi taxta qadaa'i, kooku tamit day am zaman, moo tax mu ne la wa ahlu zamani kullum faada raqiyan. Waaye nag Cheikh Ibrahim moomu dafa am xaqiqa, bu fi jógee suuraam boobu, bu fi jógee beneen suura mooy taxaw nekk xutbu zaman. Xaqiqa bi nga xam ne mooy xaqiqa bàyyi nag, kii ñëw gannaam du uutu xaqiqa boobu, ndax xaqiqa bi avant bàyyi kenn du ko nekk, après bàyyi kenn du ko nekk. Loolu mooy xilaafa. Ni nga gis ne nubuwatu avant yenentu kenn nekkut ko, nabi yu am na, waaye nubuwatu bi nga xam ne mooy xaqiqa avant yenentu kenn newu ko, après moom kenn newu ko. Nekk nga xam ne yenentu bi sallallahu alayhi wasallam mooy nubuwatu, nubuwaat, nubuwatu, nubuwaat, dégg nga, moom mooy ki nga xam ne nubuwaat yëpp moo ko tëj. Nubuwaat googu, nubuwa boobu kenn nekk ko avant yenentu, kenn new ko après yenentu. Wilaaya tamit aynu wilaaya mooy Cheikh Tidiane, kenn new ko avant Cheikh Tidiane, après Cheikh Tidiane kenn du ko nekk, xat mu na ko. Xilaafa yi noonu la, kenn du ko nekk avant bàyyi, après bàyyi kenn du ko nekk. Loolu nag lala Misri wax ne xilaafa boobu lala Misri wax ne, dégg nga, daayira xaqiqiya la, comme ni nubuwa ne daayira xaqiqa, wilaaya nekk ko daayira xaqiqa. Saahiba boromam te mooy Baye Ñas, waahidun kenn la koo xam ne lam yusbaq laha, kenn du ko sa jiitu, walan tuura su baax doo kenn du ko ca donn. Wa hiya fi nafsi xaqatan fa daayiratuha hiya axiriyati xaqaayiqi ijaadan wa imdaadan. Daayira mooy mujjek xaqaayiqi. Xaqaayiqi xam nga fi mu tàmbalee ak fu mu yem. Bàyyi mooy ki nga xam ne moo ko tëj, waaye tëju xadaraat. Bàyyi xatmul xaqaayiq la, du xatmul xadaraat. Kon loolu la Misri wax, bu leen tuumaal Misri. Misri loolu la wax, bu leen ko tuumaal. Misri waxul ne bàyyi duñ ko doon de, xilaafa duñ ko doon, te xilaafa ak bàyyi du benn. Bàyyi mooy doomu Abdoulaye Astou Diankha, kooku la ñu wax ne lañ koy doon, waaye xaqam kenn wax ko lañ koy doon. Dégg nga, bàyyi doon na Cheikhu Tiyaan te doonu xaqaam, doon na yéen te doonu xaqaam, doon na yàlla te doonu xaqaam, yonentu yi doon na yàlla te doonu xaqaam. Moo tax bàyyi mu ne yàlla jox na lépp yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yonentu bi du yàlla, te nabi sallallahu alayhi wasallam laysa bi ilaahi, kon doonul xaqaam, bu doon na xaqaam la nekk yàlla. Cheikh Tidiane jox lépp lu am yonentu, yonentu jox lépp lu am Cheikh Tidiane, waaye Cheikh Tidiane du, dégg nga, Cheikh Tidiane laysa bi nabi, Cheikh Tidiane du nabi. Bàyyi noonu la mel. Kon su ko defee na ngeen bàyyi xàmmee ñaar yi, te ngeen man li ma gën a naqadi nag mooy da ngeen di liir waxu Misri ak waxu bàyyi te du ngeen ko dégg. Te ngeen da dem defaraat seen tarbiya, Defaraat seen seyru, fexe am fatu ci fahmu, parce que lii yëpp ñàkk am fatu ci fahmu rek moo ko waral. Kon su ko defee mbir mi noonu la koy defee ba lettre ba jeex. Kon xutbul aqtaab lenn ci jumtuwaayu xaq xilaafa rek la. Kon koo xam ne da nga naan bàyyi xutbu mooy xutbu xutbu yi ci jamonoom, ba léegi dañoo ci réeree bàyyi. Am nga loo xam ci moom ndax mooy xutbu xutbu yi, wax nga dëgg, waaye ba léegi dañoo ci réeree bàyyi de. Bàyyi am na leneen lu mooy xutbu, te pourtant ki ko jiitu mooy Abdoulaye Laaj xutbu la woon. Boo waxee ne xutbu ñooñ jamono, wax nga dëgg, waaye du haqiqa. Kon xam nga ko totalement, maqaamam bi gën a rëy mooy lan. Waaye nag bàyyi xutbu la, ku ko wax wax nga dëgg, waaye tamit am na lu gën a kawe xutbu, te loolu xam soo emee ci xutbu gi rek dañoo ci réeree kan mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Kon su ko defee manaarun bihi soora la boo xam ne Yàlla ci moom lay gindee jaamam yi ci jëmmam ji, dégg nga. Waaye tamit képp koo xam ne duñ la ginde, dégg nga, ci moom lay defee tasruf ba, dégg nga, doo gindeeku. Wa saayifu ilaahi yasrifu unaasan anha, dégg nga, saayiqu saada yasuqu unaasan ila hadil xadra wa saarifu ilaahi yasrifu unaasan anha. Kon su ko defee kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Kon xutbu zaman ku mel ne Abdoulaye Wuld Haaj nga xam ne am na sirru, am na ruuxu, am na xel, am na xol, am na nafsu, dégg nga. Bu waxee am naa loolu, dégg nga, sirroom bi am na ku koy tëbb, bu ne ko indi sama sirru maa ko amal, laaj ko kee, laaj ko sama ruuxu, kee laaj ko sama nangam, kee laaj ko sama nangam, su boobaa dootu deseeti dara. Kon xutbu martaba xalqiya la, tatawaarasu al aqtaab. Lii moo tax Misri dëggal na ne bàyyi dañ koy donn, ndax ku fi jógee rek keneen na lay donn, te kenn du taxalu du keneen na fi jógee. Kon li nga doon wax naan kii oote na ba mu yàgg ñu ne kii la, loolu ñoom ñi ñuy oote dañ koo xamul, moo tax ñu ko oote. Waaye ki oote gannaaw bi bàyyi dee, kooku moom xam na luy oote, moo tax oote wu ci kanam bàyyi dee, bàyyi dee mu oote. Ki oote ci kanam sëriñam nag, kooku dafa xamul oote, xamul jamono oote, xamul ni ñu war a oote, xàmmewuñu oote, kooku problème am la. Kon su ko defee ñu bàyyi loola xel loolu pour nga xam ne mun mënoo ñoo jaxase Misri. Misri du uteeg bàyyi. Bàyyi def ko bañ ba ñaan Yàlla wali bu ko doon. Alhamdulillah, fa habli min ladunka waliyan yarisuni. Maa ngi sant Yàlla, yow Yàlla may ma ci wali bu ma doon. Xam nga kooku loo am la ba mu ñaan, ba mu ko ñaan ko Yàlla. Ko defee nga taxaw fii naan bàyyi duñ ko doon, kon da ngaa jëfandikoo xam-xam, jëfandikoo sa xel, da nga toog ci bànneexu bakkan. Kon Sëñ Habib, kon na nga seetaan loolu. Bàyyi neen laa yarisuni bi mujarradi intisaab, duñ ma doon ngir askan. Laa yarisuni ilal muridu saadix, mu taale bu dëggu rek moo may doon. Kon waxi doon moom bàyyi pare na ca. Dégg nga, taale bu dëgg moo may doon, wala daan kaana aw aqan aw ajnabiyan, moo xam doom, moo xam mbokk, moo xam jàmbur. Kon moom tëju buntam dooneel. Aywa, kon su ko defee taalibe rek koy doonu. Doom bu gënee ne taalibe, jàmbur bu gënee ne taalibe, mbokk bu gënee ne taalibe, waaye taalibe moo koy doon. Kon su ko defee loolu tamit nga bàyyi ko xel. Ñu ngi lay ndokkeel, di ndokkeel, di wax ne kontaan nañ. Ñu ngi lay wax ne nastamir, nañ continuer incha allah, ndax waxtaan yi day waral, day leeral lu bëree bëree bëri bëri. Ndax gis nga bi ma la joxoñee ay téere, dem nga ubbi téere ya, dégg nga, mu nekk yokkute bu rëy. Noonu laa lay joxonaatee yeneen téere, nga dem ubbi ko, mu nekk yokkute bu rëy. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله، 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 يا الله، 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 الله،